Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, sufiyanke yi jaaxle nañ nag. Léegi indeetuñu ay dalil, léegi xol la ñuy waxee. Dañ ñaan comme yéen da ngeen ne gàmmu bidaa la, ñun moom dañ koy def. Ndeysaan, loolu mooy ñàkk lay dëggantaan. Nañ déglu paa bi, après ñu déglu Cheikh Omar Thioub.
Ku bëggul a gàmm, bàyyi, ñun dañuy gàmm. Waaw, am na ñoo xam ne nag ñi nga rey seen bopp, gàmmu bi daal tànqal nit ñi, show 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 ba mu neex leen, waaye ñun dañuy gàmm. Waaw, dañuy gàmmu de.
Lii de kenn mënu si dara moom. Ñoo tey dañuy gàmmu, lii moom kenn mënu si dara. Nañu déglu Cheikh Omar Thioub mu wax jàngat ba nga xamante moom la ci def.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Macha Allah, vidéo bi dafa.